Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ni ñu ngi ci cinquième édition CEP fii ci Esplanade Stade Amadou Barry. Ma taxaw ak champion boo xam ni dina ma wax moom mooy kan, wax ma bergerie bi mooy ban bergerie. Kilifa gi, ziar naa la.
Ñu ngi lay ziar si Sadio.
Tribunal la.
Assane la.
Assane nan?
Assane Ndaw.
Assane Ndaw, bergerie?
Bergerie Baye Bada.
Baye Bada ah.
Baye Bada Lo.
Baye Bada Lo men.
Waaw, Baye Bada Lo mel ni waaw.
Selal la.
Non, sama grand bi ko yor moom sëtam la quoi.
Ah, macha Allah.
Ñu koy wax Pape Maxa Lo. Di sëtu Baye Bada Lo daal. Waaw, moom moo ñu moom lañ àndal fii tey indi xar yi nii.
Ah, macha Allah. Sunu kilifa la. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yërëm ko. Tey bergerie Baye Bada Lo, ma gis mu ñëw def ñaari box. Kañ ngeen taxaw ci càmm gi?
Càmm gi, mën naa ni suñu càmm nag fi mu commencé dëgg bi ñu recruter mâle bi nii. Ñu ngi koy recruter bergerie Ndaw ay frère. Bi mu juddoo noonu lañ ñu ko signalé, après si lañ ko jënd, mu toll ci 2 ans, parce que moom mi ngi soog am 24 mois quoi.
Ndaw ay frère bi si Ndaw.
Waaw, bu si Ndaw.
Doo kan mooy papam?
Moom doomu roi Saloum la.
Macha Allah.
Waaw, doomu roi Saloum la.
Ok.
Yaay ji doomu magistrat la. Dañoo jël ñaa benn doomu ñaa bu ñuy wax madame Anne. Mu ñu jël ko teg ko ci nu mu tudd magistrat. Bi ñu ko tegee ci magistrat, mu jur aatu ak femelle, damay fàtte tur bi quoi. Si lañ ko jëlaatee, jël femelle boobu daal di koy teg ci roi Saloum, moom mi mu judd roi Saloum, ñëpp xam nañ doomu Saloum la, yaay ji doomu macha Allah Papi Dieng.
Moom ñaata mois?
Mu am si 24 mois. Daaw seb bi muy ñëw noonu jeune mâle la woon.
Jeune mâle.
Waaw.
Ngeen koy jël ñaata mois la?
Bi ñu koy jël boobu ay semaine la ma.
Semaine la am.
Waaw, ay semaine la am.
Kon daal yéen da ngeen dégg sang bi rek, am wóolu ko rek jël ko.
Waaw, dañ ko wóolu, dañ ñu ko signalé nag.
Ok, nañ ko signalé.
Waaw, dañ ñu ko signalé.
Doon ut sang bu baax.
Ab fekk ñu ngi doon ut sang, fekk boobu sax dugaloon nañ benn mâle bu ñu doon wax Boy Niang. Boy Niang boobu doomu Assane Junior, Assane Junior di doomu Assane 2. Yaay ji doomu Dieta Séeréer, ñu jëlee ko si Cheikh Tidiane Mbaye. Moom tamit am na ay doom yu nekk fële sax, après naa la ko woon, xam naa.
Waaw, mooy añal, waaw, am problème.
Mooy añal.
Tey mu ñëw, fu mu toll ci liggéey, mi ngi production.
Non, instant bii tey dañoo ñëw, boo gisee ñu def ñaari box, daaw ñëwoon nañ, indi woon ko mu doon jeune mâle, ñu ñëwoon doon jàng si, mu doonoon suñu première foire. Après si lañ ko génnewaat, ñëw indi ko tey, mu indaale ak njabootam quoi.
Boobu ak léegi bi dem foire wala demaat ngeen ci yeneen foire?
Non, demaat nañ ci bokk sàmm. Waaw, boobu tamit génnewaale ko, yóbbaale ay quelques doomam, mais doom yi tamit diggante bi màggaan nañ, yi am ay 7 mois, yi am 8 mois.
Bii mooy seen troisième foire kon.
Waaw, bi mooy suñu troisième fois.
Musul dem concours?
Non, musul dugg concours. Waaw, non, du question dara, comme muy instant bi mi ngi soog a dugg mâle adulte, xam na xari moom dañ koy mag. Waaw, noonu la demee quoi.
Bon, moom moo jël añal yi ma gis fële.
Moo jur ñaar la fa jurul quoi, mooy seex yi quoi. Waaw, ñaar instant bi ñaari doom moo fa nekk fu mu toll nii. Voilà, ñaari doom.
Jeune mâle ba fa nekk nag?
Non, jeune mâle boobu tamit dañoo jëndoon yaay ji, bi muy ñëw mu indaale tëb quoi. Après si lañ ci judd, ay seex lañ quoi. Boo ko dee xool mook beneen bu weex bi am corne yu weex, ay seex lañ. Bu am teg bu noir bi, waaw. Waaw, teg bu marron bi noonu. Ñoom ñaar ñooy ay seex lañ.
Robe noir ba?
Robe noir bi mooy doomu Café Touba, doomu Café Touba la. Mooy mâle bi ma la doon wax sànq ni moom lañ dugaloon. Mu nekkoon Boy Niang. Ñu gënoon ko xam ci Cheikh Tidiane Mbaye. Boo xoolee am na benn sëtam bu nekk fële na le. Cheikh Tidiane Mbaye, yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci élevage.
Kon moom lu noir bi la war a jur.
Waaw, ba leen borom na bu ñuul boobu tamit doomu mâle boobu ma lay wax bi doomu Boy doomu.
Kon moom ana ay kan ak kan mooy doomu?
Moom boo dee seet bee la fi wàccee. Bii nii.
Ak teg bu ñuul boobu ci.
Voilà, borom teg bu ñuul bi am loos bi. Waaw, ñaar yooyu la wàcce quoi. Waaw.
Macha Allah.
Ak bii nii tamit doomam la quoi. Moom moo caat.
Ah, Mboto Bay.
Waaw, ak Café Touba quoi.
Café Touba, robe noir bi mooy Café Touba.
Waaw, mooy Café Touba.
Ok, moom fa la juddoo ci yéen?
Non, juddoowul ci ñun, mais dañ ko jëndoon bi muy nekk Mbote.
Ok, ñaata porte la am?
Bi mooy ci deuxième porte.
Café Touba.
Waaw, mi ngi ci deuxième porte.
Macha Allah.
Moom yaay ji sëtu Mansour la. Yaay ji benn papam benn doomu Sibori la.
Ñaari femelle yu rafet yi nag?
Ñaari femelle bii doomu Pële Mbay la. Pële Mbay boobu yaakaar naa kenn dootu kaa, doomu Biram 2 la. Yaay ji doomu ñaa la.
Mooy bii am lu ñuul ci baat bi.
Waaw, maa ngi ko jëlee woon ci Ndaw ay frère bi mu nekk Tëng. Bi mu nekk Tëng laa ko jëndoon après.
Yéen fi ngeen jëlee xar, macha Allah, moo tax am ngeen ay femelle yu baax.
Waaw.
Borom lunette bu ñuul boobu nag?
Waaw, kooku doom Boy Gala la. Waaw, doom Boy Gala la.
Yéen da ngeen jël ay sang dugal ko ci bergerie bi.
Non.
Te ñooñu ñii moo la sayir nañ ko, ñoo ko tëb.
Waaw, ñëpp instant bi moo sayir xar yëpp. Bii rek la fi sayirul quoi. Bi tamit suñu beneen maal bu ñuy liggéey bu nekk Kër Massar. Waaw, bu nekk Kër Massar, mi ngi nekk Kër Massar, moom moo ko tëb. Mais ñoom ñaar amoon nañ doom, parce que ñoom moom maal bi ñoo taawloo ay seex góor ak jigéen.
Bergerie yi kon ñaar la wala?
Ah.
Ñaari bergerie la wala?
Waaw, ñaari bergerie bi mën naa ne ñaar la.
Benn fu mu nekk?
Ay xarit la ñoom ñaar. Ñooy ànd suba ngoon guddi bëccëg.
Mais maal bi macha Allah, ngeen mi ngi toll ci ñaata mois?
Mi ngi si 24 mois.
24 mois, le 6 bi passé. Mu tudd?
Baye Bada. Ñu tuddeewaat ko suñu maam.
Nga tuddee waat ko même turu bergerie bi, tuddee ko Baye Bada. Ah waaw, parce que jar na ko nag, parce que kilifa gi nag dafa def ci Sénégal goo xam ne ku dégg turam xam ne naa macha Allah.
Waaw, di càmmee tamit foofu fa mu nekkoon tamit, fi garage bi nekkoon foofu la ñuy càmmee en même temps. Waaw, station Badalo boo ñëwee foofu, boo laajtee bergerie Baye Bada Lo rek doo feeñ quoi.
Mais gars yi, exposition bi rafet na.
Macha Allah.
Léegi kon instant bi kon seen bergerie kii moo fay mâle bi nga xam ne mooy liggéey bi?
Waaw, instant bi pour l'instant nag moom mooy liggéey quoi, ndax pour boo ko seetloo xar yi fa nekk yëpp moo leen tëb. Instant bi tëbaat na deuxième tour, deuxième tour bi benn moo ci wàcceegum. Gisee sori nañ quoi. Am na yeneen yu mu wàcce waat kër ga tamit, mais comme ñaari box la, mënoo indi xar yëpp, dañoo indi exposition, xool lu gën a yànji rek ñu indi ko quoi.
Fu caali càmm gi toll nag, est-ce que jamono ji bi xontu metti na noonu gisee situation bi?
Non, situation bi métti na trop, foo ko natt rek weesu na ko quoi. Mais xam nga rek jàmm bi moom day sabaru rek. Waaw, dundee tamit ak li nga xam ne bëgg-bëgg la. Te bëgg-bëgg moom bu la ci jiitoo rek am na loo xam ne bari boo ko def sax doo ko sóor. Voilà, des fois sax dañ ñu koy tëkkalee, nit ñi naan ñu xar yi sax ñoo gën nit ki, te or ko demeewul noonu. Mala moom boo ko tëjee rek am na loo xam ne da nga ko war a mën a def ci moom quoi.
Dëgg la, dëgg la. Tey kon jox ñu numéro beeg adresse bi.
77 977 82 977 72 82. Bu la neexee tamit mën nga defaat 77 def 414 25 86. Waaw, mi ngi nekk Yaraax, station Badalo.
Ok, d'accord. Waaw, kon fa la bergerie bi nekk ba tey.
Waaw, fa la bergerie.
Ah, macha Allah, loolu laaj na. Jaajëf. Mais kon gars yi kontaan nañ.
Ok, ñoo la gën a garaaw garaaw.